Je pense que démocrate musul munul weesu loolu. Démocratie dëggantaan mooy référendum, parce que am na yu bëri yoo xam ñoom dañ ko doon bañ, ñoom duñ ci def référendum. Lu tax ñu ko doon? Parce que xam nañu amatuñ majorité, xam nañu peuple bi war nañ leen ginnaaw. Pend kenn du taxaw fii Sénégal ne la gis naa ministre Pastef, député Pastef buy dawal oto 63 millions, assemblée bi jox ko ko, ah ba pare ñan da ngay ànd ak Pastef, parce que Pastef mooy seul parti boo xamante ni contre yooyu système boobu noonu moo taxoon ñoom ñu falu. Kenn du taxaw di gis El Malick Ndiaye démissionné vice président, président Assemblée nationale, dem pour Ousmane Sonko dugg ci Assemblée nationale bi, nekk président Assemblée nationale par force, toog di jalgati texte règlement intérieur Assemblée nationale. Kenn du taxaw gis ñuy jàpp ay nit di leen traquer ay nit ñu war a criminaliser homosexualité, defuñ ko, ñu ne duñ ko criminaliser, dañuy durcir rek. Ba tax gis nga góor jigéen yaa ngi di lëmbe ci dëkk bi. Te Ousmane Sonko jëloon engagement am moom, fexe ba imaam yëg ñëpp ragal ko, ñi mu def leen si ay poosam, ñi ñu menacé leen ba xale yi saaga leen ba ñemeetuñu toog seen i kër. Ku nekk am nga looy nëbb, li ñu naan ku setul mënoo xeex. Loolu yëpp Sénégalais yi duñ ko teg bët ba pare bëgg bàyyi parlement bi mu continuer.
Parce que ñoom ànduñu woon ci le fait que ñu indi modification yi ci article 37 bu pourtant déclaration de patrimoine, ñu voté ko à l'Assemblée par 132 députés, ba pare ñu war a yeewu di xaar promulgation bi, ñu ne finalement dañ ciy jëm ab référendum.
Non, kan présidence?
Waaw, assemblée, député yi.
Waaw, non, parce que xam nga ñoom.
Ñoom dañu xam ñoom, c'est-à-dire ñoom ils pensaient que bu ñu comme modifié nañ ba pare.
Dañu foogoon Diomaye day daw.
Waaw, président dafay ñëw promulguer. Mais président dafa bëgg fu ne ni ñoom ñëpp ñu def li ñuy def ba pare, mu jël yëpp yóbbu référendum.
Waaw, mais loolu dafay gën a day gën a transparent rek. Te loolu ça prouve tout simplement que le peuple est souverain. Que référendum moom mooy àtte lépp. Léegi nag ñoom comme ñoom dañuy wax ne ñoom ñoo am légitimité populaire bi, peuple bi ñoom la àndal, que ñoom ñoo kii. Kon kay ñoom référendum moo leen gën a arrangé ko.
D'accord. Alors Karim, beneen mbir bi nga xam bëgg naa ci am sa gis-gis muy coowal ASER bi nga xamante ni jeexagul. Fu mu ne nii, pôle judiciaire financier bi nag dafa lancé une grande traque, yaatal ko, du yem képp Sénégal, dinañ ci yóbbu ab délégation ba ci Espagne ngir gën cee gin indi ay leeral. Ñu war a nag fuye yu bëri, rawatina li xëtu yéenukaay bi di L'Observateur xëyee tey, muy la fausse quittance de 918 millions 339 mille 800 francs CFA. Yëpp bokk ci mbir yi nga xamante ni war nañ koo leeral. Li ñuy sib de traqué nag, charge plutôt yi nga xamante ni en tout cas teg nañ ci, bëgg na moom la ñu joxoñ baaraamu tuuma, muy association de malfaiteurs, détournement de deniers publics, blanchiment de capitaux.
Mais Penda, dossier ASER bi doy na waar de.
C'est compliqué.
Man tey dama gis publication yi quoi, gis li ñu procureur moo ko kii quoi.
Jean Michel nag nee na moom daw ci dara. Nee na décision yi mu jëloon yëpp, si c'était à refaire, même décision yooyu lay jëlaat, et que jàpp ne yoon dafa war a dem jusqu'au bout.
Ah mais.
Parce qu'il n'a rien à se reprocher.
Jean, est-ce que mën na wax contraire bi bu yoon dem jusqu'au bout?
Ah mais Jean ànd na ak confiance de.
Non, c'est-à-dire bu setee kenn du ko topp dara, parce que xoolal, man dama gëm ne Diomaye Faye légaliste la, te am na lu jafe lu Sénégal yi xamul, loo xam ne Yàlla dimbali na ko Sénégal, mooy de source sûre laa la wax, man maa la ko wax, Diomaye Faye musul yëkkati téléphone am di woo procureur wala muy woo kenn, wala ministre de la Justice di ko wax ci benn dossier dara. Maa lay wax lu garaaw, te loolu dëgg bu wér la laa la wax. Noonu ministre de la Justice musul yëkkati téléphone am naan day woo benn magistrat pour quoi que ce soit. Que justice bii nii di nekk justice boo xamante ni ah transparence moo si am ak indépendance, ku nekk juge bu nekk day dem ak cëggalu guyam. Dama la wax ne dossier ASER bii, ku ci tàq yoon dina la teg loxo, te man loolu daf maa leer naa ngi te ñi si nekk maanaam ay nit yoo xam ne ñoom dañoo yàgg intègre ci justice bi, ñoom ñoo nekk ci justice bi fi mu toll nii. Est-ce que dégg nga mbaax la may expliquer?
Yow rek lay dégg.
Léegi nag dossier ASER bi, mais Penda, amul explication. Li ma la waxoon rek, li ñuy wax day daal ci justice bi rek. En tout cas dina leer naññ, te képp koo xam takk nga si nañ la tëj ci kaso bi.
En tout cas cool yi yàgg na de, Karim.
Waaw, c'est normal. Benn nit moo fi taxaw kese yëkkati loxo Jean Michel ne ko defoo dara, da nga set. Benn nit moo fi taxaw di setalaate, nekk procureur, nekk juge, nekk lépp. Du dëgg Penda? Fii ñenn ñoo fi téye justice bi, manipuler ko, même ba ci dossier Ndiaga Seck yi ñoon wax naan dafa am VIH sax. Après gars yi dañu génnaat defaat beneen test encore, génnewaat waxaat contraire bi. Lan moo falsifié woon loolu? Te waxtaan nañ si.
Mooñ jaaxal.
Ñenn ñoo fi am justice bi jël ko def du n'importe quoi, dem ministre de l'Intérieur, dem jàpp ji Maïmouna Ndour Faye parce que dafa interview Madiambal Diagne, dem jéggi procureur. Penda, fii fàtte xaju fi de. Mais dossier ASER bi day leer nañ te du am benn parparloo politique, du am benn affaire politique bu si am. Képp ku ci taq dinañ ko teg ci axe. Jean Michel su setee kenn du ko laal, comme keneen ak keneen ak keneen. Penda, ñun dañoo dul bàyyi sax loolu di am, te ñi nga xam ñoo nekk ci justice bi ñun gënuñ leen diñ, te man dafa maa leer nañ loolu. Moo tax Cheikh Thioro Mbacké damay profité ci occasion bi di ko wax. Keroog maa gis ci parlement bi, gis naa ko muy jégalu nag, Naan maa ngi jégalu parce que dama ni xaw ma kii nu mu tudd sax, maître Kane, président Kane, nga xam ne moo nekkoon président chambre criminelle jamonoy Imam Ndao, moom moo doon àtte Imam Ndao, moo acquitté Imam Ndao.
Waaw, jégalu na.
Moom daf ko gis mu bokk ci cabinet ministre de la justice. Mu ne kii procureur yi, am na procureur yoo xam ñoo tëjoon Imam Ndao, ñu ngi nii kërëb kërëb. Penda Thioro Mbacké moo tàmm chaque fois bu taxawee ci parlement bi foog mu tudd Imam Alioune Badara Ndao. Te dama bëgg jaale message bu am solo ci Thioro Mbacké, wax ko mu dégg ko mook ñi muy àndal pour ñu yàbbi Imam Alioune Badara Ndao. Thioro Mbacké jàngul français, alxuraan la jàng, c'est normal. Musul dégg Thioro Mbacké taxaw ci parlement bi tudd ne sëriñu daara yi nangam ak nangam lañ leen nattal nangam wala lañ leen defal nangam. Musoo ko dégg mu ne diine bi nangam. Imam Ndao charia la doon xeex, alxuraan la gëm. Dégg naa ko mu naan non, man sama wax ci Imam Ndao suñu xol day jeex. C'est pas vrai. Yéen ki ngeen gëm di ko wax seen xol di ci jeex ba ngeen naan da ngeen di sëy ak moom, da ngeen di sëy ak da ngeen di kii ak dañ koo kii ak jeegam nga, loolu leer na. Imam Ndao taxulaa jóg. Léegi nag saa bu gisee nag mu gisee ministre de la justice toog, foog mu jéem a tudd Imam Ndao. Te ministre de la justice maître Moussa Sarr moom moo nekkoon avocat Imam Ndao pare, moom mbokk Imam Ndao la, te moo xeex ba Imam Ndao génn kaso bi. Tey Samba Kane moom muy wax noonu, maître président Samba Kane moo nekk chambre criminelle, kooku moo acquitté Imam Ndao.
Tudd gi muy tudd Imam Ndao, loo jàpp ne moo ko waral?
Mais politique, dañuy politique rek pour saltel nit ñi, yàq deru nit ñi. Te en réalité ñoom dañoo doy exemple ni faale wuñu diine bi, amuñu lenn lu ñu am ñoom ci tubaab. Ñoom lu ñu am yëpp diine moo leen ko defal. Ñu bàyyi ko fa topp ay homme politique yoo xam tekkiwuñ dara. Te diine bi tey, maanaam Cheikh Thioro Mbacké tey li mu donn bu ko fonkoon, yëkkati ko, wekk ko, kenn du ko attan Sénégal. Mais mu jël lépp wàccee ko, teg ko ci suuf, jël Ousmane Sonko yenu ko ba pare, jël Imam Ndao bëgg ko fay. Ousmane Sonko toppatoowul Imam Ndao, toppatoo Imam Ndao, faalewu ko, waxul ay waxam. Bi mu toogee ci pouvoir bi, gis nga ko mu def dara ci affaire Imam Ndao? Lan la si def? Lan la si wax? Léegi yow nga ñëw toog, saa bu ministre bi toogee nga ne fi dox Imam Ndao, Imam Ndao. Dama bëgg bu nekkee ci parlement bi mu bàyyi sunu imam bi mu reposer en paix. Pastef laa bëgg ñu bàyyi Imam Ndao. Dama koy wax chaque fois, ma waxaat leen ko, Imam Ndao da ngeen ñu laaj ñun, man ak maître Moussa Sarr, ñun ñoo doon xeex, ñoo doon xeex ba Imam Ndao libre, ñoo ko jaayante, daj ci lu nekk, tëdd ci kaso yi, gisuñ ci woon kenn ku dul maître mii nii.
Pourtant ñoom dañuy wax ni yow léegi waxatoo ci ay mbiru Imam Ndao. Lu tax waxatoo ci?
Da nga koy laaj lan la ñuy wax si wetu mbiru Imam Ndao, laaj ko lan lañ ciy wax, lan lañ ci jublu ñoom ci wax bi. Man du ma politiquer néew, man du ma politiquer sax diine, man du ma fooy diine. Comme yi Imam Ousmane Sonko doon def, ñëw di julli, bu julli timis jotee ci campagne, digg campagne nga taxaw campagne ci digg tali bi di julli timis ak xam nga di julli gee ak di kërëb kërëb dafay affaire di nax ñi ñu no. Man du ma def loolu. Man lu may def dëgg la si man, dama koy jëfee. Man loolu laa gëm, ñun loolu lañ gëm, ñun duñu ay, ñun duñu naxaate.
Dala doon naxee julli bi yow personnellement?
Mais amul werante, ndax julli foo ko fekk mu daal digg campagne, timis jot mu arrêté cortège bi yëpp taxaw di julli.
Boobu temps loo doon wax, ban gis nga ci amoon?
Mais dama naan mais kii Sénégal fan lay jëlee président bu ñemee, bu mënee gëm, gëmee yàlla nii, nga xam ne bu julli jotee mu téye lépp. Mais gis nga bi affaire commencé bëri nit ba nit ñi commencé bari di ñëw. Akapes bii rek ci wetu jàkka la nekk. Akapes ci wetu jàkka la nekk, ñu teg fa seeni sono. Bu ñu noddu timis, ma ñëw ba ci ñoom ne waa yor micro bi ne ko sooy wàññil micro bi quoi, téye leen ba ñu noddu ba pare. Su ma demee premier sàppe laay taxaw, imam bi li muy tari du ma ko dégg. Ñu teg Abdou Guiré Seck mu ne fa naan mu jaay dal xaw ma lan naan lan Abdou Guiré Seck naan mu lan barki Seydina Muhammad, kenn du dégg imam bi li muy tari, kenn du ko dégg.
Mu jadid.
Ñu ne fa naan mu jodd ak mu jonkan meeg mu jaddid ak mu jàdd ak te mu kenn xamul di yuuxu. Xoolal, kenn du Ousmane Sonko day taxaw di wax ba timis gee muy wax rek. Barki dem bi muy def live bi muy def émission bi noonu, ah bi gars yi di wax heure bi ñuy jaarale émission, waxuma ndax direct la wala du direct, mais heure bi émission bi di jàll, heure prière bi juste lay commencé. Moo tax ma bëgg Cheikh Thioro Mbacké na yàbbi imam Alioune Badara Ndao. Pastef bàyyi leen imam Alioune Badara Ndao. Imam bi mu génnee kaso bi, ma daanelee ko lool, dafa taxaw ne jégal na ñëpp sama kanam. Man jégal naa ñëpp, baal naa ñëpp.
D'accord. Alors Karim, fi ñuy daanalee mooy wàllu tàggat yaram. Sa jàngat ci fédération ak doxalin bi. Pape Thiaw nag fu mu ne nii c'est.